Ba pare yow ngay, yow yaa ngi kii sa noonu la di defanteeg yow, ba pare ngay jëflante ak moom. Ligne éditoriale bi moom. Même yow mii déglu, xaw ma ndax di nga may dégloom déet, mais yow xam nga xel ne man bi fi Ablaye Wade nekkee ba bisu jonn yàllay tey, bañ tàmbalee Oxygène ba ma ñëw fii ci kër gii, bi may dugg léegi escalier yi, maa ngi naan suma gars yi ndeysaan, fii laa doon dóoree revue de presse bi le matin. Ba bisu jonn yàllay tey nag kenn wax ba xam Ahmed Aïdara mii daal fi mu nekk nii, gars yi xamee ligne bi dafa changé, di na fi gën lépp loo xam ne dañ ko doon bañal Abdoulaye Wade rek, duñ ko nangul Macky ci àddina, wala lu ñu xawoon na nangul Abdoulaye Wade kës néew sax, Macky Sall duñ ko ko nangul pour plusieurs raisons. Yow yaa wax fi mu jot a jaar. Ëpp sens ñëpp ne après les indépendances def pouvoir. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee dañ ko doon tuumaal ne moom apprenti la. Xamul nguur, patati patata. Nga war ko may grâce, puusal ko 6 weer, un an, bàyyi leen góor gi liggéey bari ko. Mais kii kenn waru koo may virgule bisu yàlla, kenn waru ko ko may. Te bi mu ñëwee ba léegi su doxee dinañ wax ne dox na. Am na ñuy wax naan le train qui arrive à l'heure n'intéresse pas les journalistes.
Fait.
Et c'est normal. Du ma la fay suma xaalis ba pare ne la liggéeyal ma armoire, nga liggéeyal ma ko ba pare génn ci mbedd mi naan waaye Ahmed de armoire man waa, alors que man dama la fay.
Léegi Ahmed. Léegi Ahmed, ndax mën nga ma wax sénégalais yi revue de presse bi lan moo ci indi suul gaz du ko teree xeeñ, troisième mandat dañ ko fiy tere?
Dafa xew loolu ci jamonoom, dafa xew.
Non, waxuma dafa xew.
Non, déglu ma expliquer.
Non, non.
Non, troisième mandat.
Non.
Yow troisième mandat. Papa Ngagne.
Non Ahmed. Non, lan moo ko indi ci revue de presse bi laa wax.
Macky Sall
Loolu laa bëgg nga wax ko ñi lay seetaan.
Waaw, yow xam nga ko.
Non, non, Ahmed.
Yow saa yi bu chute amee, Pape Ngagne, déglu ma expliquer. Gis nga yow ci yow ak Alaaji Assane Gueye, man daanaka laa jàngee chute, def revue de presse bay daaneel na may laaj.
Bis bu ne chute.
Waaw, déglu Waaw, non, Waaw, non, déglu ma expliquer la.
Même chute. Loolu jàngee woo ko ci kenn. Non, Ahmed, loolu jàngee woo ko ci kenn.
Non, Waaw, mais non, yow lan nga doon def chute?
Non.
Xam nga chute loo doon def? Li xew wala booy daaneel phrase bu mujj ba, paragraphe bu mujj bi nga samp cim laaj. Macky Sall dañ ko laaj ci wàllum troisième mandat, mu ne du ma ne waaw ni déet.
Mais man li ma doon laaj ci journal bi laa ko doon gisee.
Waaw, déglu ma expliquer.
Ci journal bi laa ko doon gisee.
Li may wax nekkul ci Non, li may wax nekkul ci journal bi.
Non, man ci journal bi laa ko doon gisee.
Le troisième mandat la.
Non, suul gaz du ko teree xeeñ.
de Macky Sall. Non, waaw, mais Waaw, mais pétrole ak gaz bi, waaw, nekkul ci journal bi. Yow mës nga xëy benn bisu yàlla te sénégalais yi interpellé wuñ nit ñi ci pétrole bi ak gaz bi wala ci troisième mandat wu Macky Sall? Macky Sall kay bu leeraloon nit ñi rek ne damay dem troisième mandat, dootul déggati troisième mandat dañ ko fiy tere. Wàllum pétrole bii, bu ñu toogoon bañ ne mbir mi léegi leer na nañ après l'enquête BBC bii, mbir mi demee côté ñu clos le débat, dootuñ ko déggati. Mais ba léegi troisième mandat, yow mën nga wax ne nekkul actualité. Papa Ngagne, dama lay laaj rek, man léegi man maa lay laaj, yaa ma invité, mais man maa lay laaj ndax troisième mandat wu Macky Sall ba barki dee moo Njaay France 24 ak RFI bi mu fa demee, mais réponse bi mu joxoon gars yi rek moom la joxaat gars yi naan bu ma ko waxee sama gars yi dootuñ liggéey. Mais moom xanaa gars yi muy respecté wuñu ko. Comment tu peux être nommé par décret par un président de la République, signé la ko ba pare naan la defal gauche ngay def droite, defal droite ngay def lële, ba pare mu naan su ma ko waxee sama gars yi dootuñ liggéey. Sama parti bi lii. Non mais attends.
D'accord.
Loolu
Alors Ahmed, gis nañu ne ci ay caravane ak proximité nga nekk. Problème mu lan la? Gisaguñu nga def rassemblement bu am solo, meeting. Lan nga ciy xaar ci yooyu?
Def nañ ci yu bëri.
Fan ngeen ko defee rassemblement boobu?
Fii rek.
Meeting bi.
Waaw, meeting yi ñun dañu am benn place boo xam ni mythique bi ñu nekkee xale 5 ans.
Ahmed.
Waaw, déglu ma expliquer la.
Man meeting laa lay Rassemblement laa lay wax.
Waaw, wax naa la ko. Buntu stade Amadou Barry.
Ni ko candidat yi di ko defee, loolu laa lay wax nii.
Waaw, non, Waaw, mais buntu stade Amadou Barry, suñu rassemblement yëpp foofu lañ ko def. Ñun nag nous avons un directoire de campagne dirigé par un cadre, Mamadou Thiam, moom moo ko jiite. Rama Bodian bu Pastef nekk son adjointe. Ñooñu dañuy bind benn projet, benn plan, defar benn planning ne léegi affaire bi nii lay demee. Premier jour lii la, commune tel, Golf la ñu njëkkee, jógee Golf dem Njaareem Limaamu Laay, après jógee Njaareem Limaamu Laay dem Sam Notaire. Tey on était à Wakhinane Nimzatt. Incha Allah suba ña nga jëm Gounass, après retourné waat. Suñ defee quatre communes yëpp ba pare, parce que ñun bëgg nañoo dem saafonteeg nit ñi, dugg ci biir kër yi, parce que élection locale la ñu jëm. Élection locale mbirum nit la nii ak nit ki, nit ki ak dëkkandoom nii, nit ki ak dëkkandoom. Munoo dajale ay nit fële jox leen ay passe car rapide ñu dugg, après ñëw taxaw nga wax a wax a wax a wax a wax ci koñ bu toll ni Médina Gounass, ngeen taxaw fa ci benn place wax fa pendant 4 heures de temps dem, alors que y a plus de des milliers de maisons yoo xamante ni nii ñu ngi bëgg a gis Ahmed Aïdara, xëy na télé lañ ko gis, gisuñ la. Loolu nekk planning.
Suñ demee deuxième semaine bi. Stratégie bi
Loolu dinaa ñëw ci loolu. Programme boobu dinaa si ñëw. Xam nga, promettre naa la ko, di nga aborder sa programme ni nga ko bëggee. Dafa amoon nag ay provocation yoo fa def ba mu indi violence. Yow ak say nit provoqué kër Aliou Sall, romb fa, indi fa ay coow ba ay paakaaki jaasi génn fa. Ahmed, yaakaar nga ni itam loolu ci loo war a def la ci élection yu ñu jàpp ni dafa war ànd ak jàmm?
Waaw, xam nga, loolu nekkul provocation. Une semaine avant campagne bi di ubbi, le maire sortant, ñëpp xam nañ ko, du ma tudd tur, man buntu stade.
Xanaa léegi lim la dul tudd moo tax nga léegi dootoo ko tuddati. Parce que moom du wax ba boole la ci affaire Waaw, mais moom.
am. Non, dama koy tudd. Non, ci programme bu ñu nekkee sur le terrain, ci programme dinaa wax.
D'accord.
Bilan, non, déglu, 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 déglu rek, yaa ma laaj kay bilan ak nangam sangam. Dama naan moom mi jiite dugg na fi, génn fii, mais fii laa toog, nekku fi. Débat bi balaa mu doon neex mu ñëw toog fii, te ñun woo nañ ko sax débat télévisé.
Daf ko war a def nag loolu.
Waaw, mu ñëw.
Daf ko war a def loolu.
Mu def bilan, programme, man tam ma def programme. Vous comprenez? Moo gën ñuy def ay jël ay projet wu état rek di def seeni flyers naan lii ak lii. Ñun xam nañ programme wu état.
D'accord, ñu wax ci violence.
Léegi ñëw foofu. Une semaine avant mbir mi di xew, moom ñëw na stade Amadou Barry. Man sama kër yaay buntu stade Amadou Barry la ne. Pape Ngagne, man mënumaa am fit, am fit, am fit ba ne comme que man ci buntu stade bi laa dëkk, diw du fi jaar. Man est-ce que am naa fit boobu man?
Non, mais
Waaw, déglu ma expliqué la. Waaw, déglu, déglu.
Ok.
Premier jour dañoo ubbi campagne bi, ñu ne le matin marché yi la ñuy dem, dem marché Fij Mij, dem marché Sëñ Mansour, dem unité 3, mooy ci cinéma ba. Bi ñu ñëwee ba marché Sëñ Mansour, moom këram ga foofu la ne. Soo continuer, ku xam Géejawaay, boo génnee ci marché bi continuer, Sam Notaire ngay dugg, te golf moo aaye. Tu es obligé nga wër këram gi dem. Ay nitam nag nekkoon nañ fa, ñu daal di fay romb, c'est normal, waxante wax nii, wax nii, wax nii. Xam nga li ma la amul, gisuñu fa ñin ku gaañu wala ñii ñu ne ay provocation. Gis nga man, Papa Non, déglu ma expliquer la.
Ngagne, provocation yi tam. C'est-à-dire non, provocation, bul wax ni da ngeen fa jaar rek ñi ngeen fa àndal dañuy jaar après taxaw di fa saaga.
Papa Ngagne, man Amul, non, amul yooyu. Dama ne Papa Ngagne.
Ahmed. Oui.
Man Géejawaay laa dëkk, awma sens interdit. Man amul benn koñ bu ñu naan amee.
Kenn waxu la bul jaar fii.
Si, si.
Mais taxaw buntu kër jàmbur.
Non, amul.
Taxaw fa di wax sàcc la.
Non, dafa amul, non.
Non, Taxaw buntu kër jàmbur.
Non, dafa naan ñin dañu am ay véhicules sept voire huit, fu ñu jaar nekk ay oto yu mag. Mais embouteillage yi ñuy créé ci campagne bi, yow yaa ngi ci teg bët, muy man, muy ñoom, muy Barthélémy Dias, muy keneen ak keneen yëpp, yow yaa ngi seetaan campagne bi. Mbir yi day bëgg di ralentir, oto yi dañuy bëgg di taxaw, koñ bu ñu jaar dañuy taxaw. Nga nuyu gauche, nuyu droite.
Am te nga bañ a layee loolu yooyu tam.
Ban lay?
C'est-à-dire lay mënul passer ay ralentir ci buntu kër jàmbur.
Ralentir?
Ci ay buntu kër jàmbur. Loolu mën na passer provocation.
Lan mooy buntu kër jàmbur? Bi mu ñëwee sama buntu kër barki démb, deful Deful ralentir de.
Non. Stade ak sa buntu kër n'a rien à voir.
Si.
Stade.
Waaw.
Ak sa buntu kër n'a rien à voir yow ak ngay jaar këram.
Non, déggoo ma de. Man
Taxaw fa ak say militant ngeen di ko wax Aliou Sall sàcc la.
Dama ne Pape Ngagne, ma wax la benn affaire.
Loolu mën na passer provocation.
Def naa 15 ans de rajo.